Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Suratul mu ci bés bu mel ni bu tey bii ci guddi gi dugg si, muy 26 fan ci weeru koor, ci dëkk bu ñu naan Makka, ci montagne bu ñu naan Xiraa, ci menn xunt mu ñu naan xaaru Xiraa, ci guddi gu dem ba rombu xaaj, fekk kenn yónneegu ko. Da daan jël ay mburu ak ndox yóbbu ko, dem ci àll bi, nekk fa lu yàgg di wéet ak boromam. Loola xeet la ci yar, ci tarbiya la. Amul kenn ku mën a yaru ci Yàlla lu mooy da nga wéet te xalaat ci Yàlla. Moom it mu miin loola di ko yaree ba kanam, ndax nit ñi boo nekkee ci ñoom rek kiiraay la ñuy doon. Feeg nit ñaa ngi fi, yaa ngi yiiru. Moom nag muy dem bo sëri wax na ko ne na alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan. Loola ba muy gune yépp tàmmoon na loola. Doo màgg jëm ci Yàlla feeg doo wéet. Arifoone ulama wa saalixoone dañuy wax naan wattandikul garam place yaag Ngom laan ak nit ña, feeg yaa nga ca doxatoo jëm ci Yàlla fen fa nga nekkoon rek ngay ne. War nga di wéet ak sa borom, di xalaat ci moom, sa xaatir jéem a jokk ci moom, nga xalaat ci màggam ak kàttanam ak melokaanam li nga ca àttan. Muy def loola nag, waaye ba mu demee ba ci 26 fan ci weeru koor ci guddi, am na lu ko dikkal, fekk ko ci xunt mi, ne ko jàngal. Mu ne déedéet, du ma jàng de, man sama xeet xamuñu jàng. Loolu njëtt ko ba mu sonn, mu bàyyi ko, ne ko jàngal. Mu ne ko duma jàng. Mu njëtt ko ba mu sonn, mu bàyyi ko, ne ko jàngal. Mu ne ko duma jàng. Mu ne mu njëttaat ko nag njëtta lu métti métti ba hatta balaga minil juhdu, ba ma yaakaar ne léegi nag dafa maa bëgg a rey. Waaye ku daj ku ñeme la woon. Yaakaar naa ku nekkoon ci mpax guddi ci montagne ci biti dëkk ba, am ponkal fekk la fa njëtt la, yow da ngay daal di dof ci saasi. Waxuma la ak mu naan jàngal, nga ne ko duma ko def. Mu bàyyi ko, ne ko jàngal sa turu borom. Daal di xam ne ni kii jajja du ko tax a ragal yoonu mujj wi nag. Mu daal di continuer ne ko jàngal sa turu borom, wàccee suratu Iqra ba mu jeex. Nee na ba mu yeggalee li mu doon wax, mel ni dañ ko rëdd ci sama xol bi, mënatuma ko fàtte. Te man musuma dal jàng, xaw ma mbind, duma liir, waaye ci sama xol bi lañ ko bind, mënatuma kaa fàtte. Maa ngi tiit nag. Mu ne ma ngi lox ba paalanqey lox ndax waa ji ni mu ko def fii. Mu ne ma daal di génn pax mi nag, guddi gi yaa ngi bëgg a jeex, maa ngi ñibbi. Jabalu Xiraa 1000 mètres la ci kaw, 1 kilomètre la guddee. Mu dem ba ci njoloxtan nga am na benn pax. Boo demee ba léegi, bu la neexee nit ñaa ngi koy seeti. Danger ngi ci parce que mën nga daanu. Sàkkal nañ ko ay yoon, def béréb yi nit ñi noppalu di naan lu sedd ndax dafa sori. Moom nag mu dëkkoon ca. Léegi ma ngi wàcc xeer wi nag di ñëw. Bu ne ñamaas ñamaas dox, mu dégg am ku ne asalaamu aleyka ya rasulallah. Mu geesu, du gis kenn, ay xeer rek ak i lay duur. Mu wàcciti. Bu ne ñamaas ñamaas, am keneen wax ci càmmoñ asalaamu aleyka ya rasulallah. Mu xool ko, mu di xeer wu mag rek, dara, tëngub doj rek. Mu ne mayit yàqu naa, dof naa. Léegi garab yaa ngi may waxee, xeer yaa ngi may waxee, dof naa. Moo ne waaye mu dëgërlu di wàcc rek. Ba mu wàccee ba xaajal montagne bi, mu dégg am ku ne ko eey Muhammad, ca kaw.
Mu ne ma téen nag, mu ne ma seen jëmma joo xam ne dama ko tafal sama bët bee mu jeex, jëmma ji jeexul. Ma xool ci càmmoñ ba sama bët jeex, jeexul. Ma xool ci gannaaw ba sama bët jeex, jeexul. Bopp bi ma xool ko ci kanam, ma ngi tolloog man, naan ma: "Eey Muhammad." Ma téen ko, mu ne ma: "Anta rasulullahi wa ana Jibril." Mu ne: "Yow la Yàlla yónni, man nag Jibril moo di sama tur." Wow tur ma su ko dégg. Mu ne mu takk loolu nag ñibbisi. Bëgg na ko muñ, waaye wóoluwul. Xadijatu ne ko: "Muhammad, foo nekkoon? Yebal naa sama gune yi ñu wër la fu nekk. Béréb yi ñu la daan wëree yëpp gisuñ la ko." Mu ne: "Tey nag dama sori woon. Maa ngi demoon ci xuntam jabalu Xiraa, làqu woon fa di dee rek sama borom. Waaye Xadijatu, am na lu ma fa feeñu, ragal naa ne fokk danaa dof." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne: "Am na ku ñëw naan ma: iqra bismi rabbik allazi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram. Jàng ba saar wi jeex ne mënatuma ko fàtte. Su ma jéemee sax fàtte li ma doon wax, du ma ko mën a fàtte. Te ku am doole la. Waaye wàcc itam am na ku ma feeñu. Xeer yi ñu ngi may wax nangam ak garab yi. Léegi maa ngi gis lu nit ñi gisut, maa ngi dégg lu nit ñi du dégg." Xam nga ndof du dara lu may gis lu nit ñi gisul. Ndof ñëw na. Xadijatu ne ko: "Waaw." Mu ne waaw. Mu ne ko: "Kalla, doo dof. Yow gune nga, waaye maa la mag, magee naa la 15 at. Yow doo dof mukk. Te Yàlla du la toroxal. Yow da ngay jokk ak bokk, da ngay bernel gan, da ngay dimbale ku néew doole. Yow doo dof mukk. Laa yuxzika Allahu abadan. Ñu ne kon baax na. Xadijatu dem nag seeti Waraqata ibnu Nawfal, nettali ko mbir moomu. Waraqata wan ko ne ko li nga wax buy dëgg, kooku Yàlla daf koy yónni, ab yónnente la. Ki ko dikkal nag naamuus lañ ko doon wax ci Tawraat, mooy kay jóge ci Yàlla di indi ay xibaar, muy naamuus, malaaka la. Mu ne waaye fexeel ba Muhammad ñëw, ma dégloo ci moom. Yonent bi ñëw ci Kaaba gi ba dajeeg Waraqa. Waraqa ne ko kaay. Mu ñëw, mu ne ko ma loo gis? Waxal ma déggee ci yow. Mu nettali ko li mu gis. Mu ne ko sëggal. Mu sëgal bopp bi. Waraqa góor gu màggat la woon, amoon na lu jege 100 at. Selmaxa la woon sax ndax mage, waaye nasaraan la woon, daan jàng Tawraat ak Linjiil, xam ko bu baax. Yàlla jox ko kashfu. Mu foon bopp yonent bi ci digg bopp bi, ne ko subuuxun xudduus xudduus. Dal di ne ku sell ki moo ñëw ci yow, mooy Jibril, yow Yàlla yónni na la. Wante su ma fekkee woon buñ lay génne dëkk bii, dinaa la dimbale. Mu ne danañ ma génne? Mu ne mënul ñàkk. Ku feeñal lii ci saw xeet dañ la génne. Moo tax ba muy gàddaay fekk na Waraqa dee na. Mu ñëw nag wax loolu Xadijatu. Xadijatu ne baax na. Mu ne ko nag fi may wax ak yow, ma ngi nii, maa ngi koy seen muy ñëw. Li ma doon dikkal sàng ma rek, aman na du ñëw ci man ndax daf may tiital. Xadijatu jël mbàjj mi sàng ko. Jibril ñëw dugg ci mbàjj mi ne ko: yaa ayyuhal muzammilu, e yow mi sàngu ci mbàjj mi, qum, jógal, layla, guddi, illa qalilan, lu may lu tuuti, nisfahu, genn wàlla guddi, aw unqus, wàññil, minu ci moom, qalilan, tuuti, aw zid alayhi, na nga dolli ci guddi gi li ngay taxaw, warattili, jàngal alquran, tartilan, ak neqantal ak jàng. Inna, ñun Yàlla, sanulqi, dañoo nar a sànni, alayka, ci yow, xawlan, wax, saqilan, ju diis dañ nar a indi ci yow. Kon dootoo mën a nelaw guddi. Inna nachiata layli, naka xew-xewi guddi, hiya moom, ashaddu, moo gën a tar, wat an, ci dëgg ak tabbal ci jëf, waa xaw moo gën a jub itam xiilan ci wax. Guddi tabbal ci jëfi topp Yàlla moo gën a jub, ndax day fekk lépp ne tekk, ñe lépp day dal. Kon nag guddi dootoo ko nelaw, yow mi jëm ci Yàlla. Inna laka, naka ñeel na la, fi nahaari, ci bëccëg bi nag, sabhan, ak féey, tawilan, gu gudd. Bëccëg defal say soxla, waaye guddi moom na nga ko jox Yàlla. Waskur, tuddal, isma rabbika, turi sa borom, wa tabattali, nga dogu, tabtilan, ak dogu, ilay, jëm ci Yàlla. Rabbul mashriqi, mooy borom so, mooy borom penku, wal maghribi, ak sowu, laa ilaaha, dit benn buur, illa huwa, lu may moom Yàlla. Fattaxisu, jàpp ko, wakilan, mu di ku ñu sukkandikoo. Wasbir, muñal, ala ma yaquluun, ci la danañ wax ko.
Waajurum nga tongu nit ñi bàyyi leen hijran ak bàyyi jamilan guddaa ji rafet. Wa dar nii bàyyi man ak man Yàlla wal mukaddibin ak ñi weddi uli ni'mati borom xéewal yi wa mahilhum ndang na nga leen muñal xalilan tuuti. Ina la day naa nekk na fa ñun ëllëg an kaalan ay tënk wa jahim ak safara wa taaman ak aw ñam daa gussatin woo xam ne borom fot la, ku ko lekk da ngay fot, wa adaban mbugal la alimun wu ji metti. Yow ma tarjufu bés ba dina rëng-rëngi alaadu suuf si wal jibaalu ak doji wa kaana nekkal jibaalu doji katifan di pënd may leen bu daa ji yeey. Innaa ñun arsalnaa yónni nañ ilaykum ci yéen rasulan yóninte shahidan muy aji seede aleykum ci yéen kama arsalnaa nak ñu yónni ila Firawna rasulan yóninte fa asa mooy na Firawna rasula yóninte bi fa axadnaahu jàpp nañ ko axsan ak jàpp wabilan boo xam ne aji tar la mu. Fa kayfa tattaquun naka ngeen di ragalee in kafartum ndem weddi ngeen yow man bés boo xam ne yejaalu day def alwildaanu gone ye shiiban ñi di way bejjaaw sama waa samaan mun fataran mu nekk daa ji xotteeku bi yeeg moom kaana nekk na waa doo dal ma foolandi lu ñu def. Inna haasi lii tadkiratu nag waar la fa man shaa ku neex na ku mu neex ittaxasa mu jàpp ila rabbi jëm ci borom sabila naw yoon, ku mu neex it nga jàpp jëm ci yoonu cheytaane. Mu ne ko maa ngi lay woyafal, dama waxoon ne qumi layla, xam naa ne doo ko man te ñi lay roy duñ ko man, kon maa ngi woyafal nag léegi. Inna rabbaka naka sa borom Yàlla mu dana xam ne annaka yow taqumu da nga taxaw àddina lu gën a néew min tulutay layli ci ñaari sulusi guddi wa nisfahu lu gën a néew genn wàll gi wa tulutahu lu gën a néew ñetteel ba wa taifatun kuré it mi ne la si ne ci ñi nga xam ne maaka ànd nañu ak yow mënuñoo taxaw guddi gi yëpp. Wallahu Yàlla yuqaddir Yàlla mooy xereñe layla guddi wanaa rek bëccëg. Alima xam na ne ana lan tuxsu du ngeen ko takk li ngeen caaxaan ci bëccëg beeg taxawaalu ni mu guddee du ngeen xam sax nu mu toll ba di ko gëm-gëm leeg li ngeen di jaamu Yàlla bëccëg. Fa taaba nangu na tuba aleykum ci yéen faqrawu jàng leen fekk yéen a ngay julli maa tayassara lu yomb min alqur'ani ci alquran. Alima xam na ne an sa yakun du nekk minkum ci yéen marda di aji wopp. Bu Yàlla waxutoon faqra'u maa tayassara min alqur'ani, bu ko waxuloon kon makkal alquran day nekk farata ci képp kenn ci nun te duñ ko man. Waaye mu ne kon faqra'u maa tayassara min alquran. Alima xam na Yàlla ne an sa yakun du nekk minkum ci yéen marda aji way wopp yoo xam ne mënuñoo taxaw guddi. Wa axaroon am na ñeneen yadriboona ñuy tukki fi laadi ci suuf yabtaxoona ñuy sàkku ji min fadlillahi ngëneel Yàlla mu di wërsëg. Wa axaruuna am na ñeneen yuqaatiloon dañu xeex fi sabilillahi ci yoonu Yàlla. Faqra'u kon jàngaleen maa tayassara lu ye jàppandi minu ci alquran ngeen di ko naafila. Gis nga Yàlla moom yaakaar na ne ki du naafila guddi ba ba set wala genn wàlli guddi wala lu bari ci guddi gi, ñii la yaakaar ne ñoo ko dul man, mooy marda ak ñi nga xam ne yadribuna fil ardi ak ñi nga xam ne yuqaatiluna fi sabilillah. Moo ku me bu fekkee nag Sëriñ Jaw nag moom ëpput tukkiwul jihaarul reer na ba regg nelaw ba biddanti julliwul suba, kooku fu mu jëm ak lan la bëgg? Xanaa jëmatul ci Yàlla. Faqro jàngaleen kon maa tayassara minhu lu jàppandi ci alquran fekk yéen a ngi julli. Wa aqimoo taxawal leen ak moom salaatu julli. Waatoo joxe leen zakata asaka. Wa aqridu lebal leen laa Yàlla qardan bor xasanan bu daa ji rafet. Wa ma tuqaddimu lépp lu ngeen jiital ci lu baax li anfusikum ñeel seen bopp min xayrin ci yiw tajidoo da ngeen ko fekkee indi lay fa Yàlla huwa loolu xayran mu gën wa adamu te mooy gën a màgg ajran ci yool. Wastaghfirullah na ngeen balu Yàlla inna laa Yàlla gafurun aji baal la mu leen rahimun Yàlla aji yërëm la mu leen.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube